Amul benn buur bu dul Yàlla. Si turu Yàlla mi yërmande te yéwén. Yàlla jàmm wàcc si yonent Rasulilaay. Ak njabootam. Bi liggéeyu Sëñ Tuuba ngi jëm ci képp kuy sàkku xam-xam di ci wuta defaru àdduna alaaxira. Fexeel foo toll di nëb sa bopp, yow mi sàkku xam-xam. Noonu nga moytuloo sa bopp ak jafe-jafe ak i naqar. Nanga dogu ngir raw sak maas. Bul dëkk jàmbat jafe-jafe yi lay dal. Nanga am fit te dëkke mel nu tax ku ne defe ni sa lépp matal. Ndax xam-xam ko jagleel kuy jooy xiif, xamal ni Yàlla day yëkkati jaamam bi dëkke muñ. Yow mi sàkku xam-xam, del bay bayaat saa yu ne. Yërëm naa. Yow mi sàkku xam-xam, bu ci boole wut xaalis. Ndax kuy sàkku xam-xam, Yàlla lay dugal.
Son bi étudiant yi ko ñoom lay waxal.
Nanga ragal Yàlla te topp diiney Lislaam, ndax weddi Yàlla ak kuy def moroomu jaamam lu bon du mësa am xam-xam. Nga saru xale yu jigéen yi tollu si sëy
Te corona bi yàqoon ko booy.
Ak borom jëkkër yi jege leen weddi Yàlla.
Mooy doomam bu jigéen bi moo nekkoon woykat.
Ak Mooy jàng.
Waaw, c'est bon. Ñoom ñaar ak ñooy jouer première partie.
Bul jëndee laaxira àdduna cey yow doomu Aadama. Kon leer naa ni ku jëndee lëndëm dinaa ko rëccu. Magal naa la yow Yàlla mi lépp doole ju romb seen xel mën a fen. Yal na Yàlla wàcce jàmm yonentam bi di sant Yàlla boroom àdduna yi.
Sallallahu ala Sidina Muhammad. Sallallahu ala Sidina. Ma bëgg suma yaay. Suma yaay bëgg, suma yaay maa la bëgg. Suma yaay bëgg, naw na la yaay, gërëm na ma la, sant naa la. Suma yaay bëgg, suma demee ba dikki yow yaa tax. Suma yaay booy, ma dem ba màgg tey, yow yaa tax. Bay bayu ñëpp, wante day yoo day day kenn la. Yërëm leen jigéen, yërëm leen leen, suma gaañ, yërëm leen leen. Moo jur musicien, moo jur jàmbaar, moo jur wali woo.
Déglu leen ma wax leen la fa xew. Dañu woote woon waxtaan COP climat, wante ba léegi ñu ngi toog di xaar solution, mu jafe lool si dunia. Le réchauffement climatique et ses conséquences, sécheresse, érosion côtière, disparition d'espèces, famine, pauvreté, maladie, exode, migration. Mën naa xiin ba ñuul te du taw. Mën naa bañ a xiin tamit taw ba lool. Mën naa xiin ba ñuul te du taw. Mën naa bañ a xiin tamit taw ba lool. Ma bali sa ja mali boog ma naara ma jaara ngooni waatu ma loo di waatu. Ma bali sa ja mali boog ma naara ma jaara ngooni waatu ma loo di waatu. Marge bo moo di yaayam, Momar Pen moo di baayam, mu tawloo Marge Pen moo di baay Alaaji Jibril. Ma jaara dorobe dorobe moo di suma baay. Ma jaara dorobe dorobe moo di suma baay.
Jaara, ma Jaara ngoone dorobe suma baay, suma baay ngoogu ngara sala bige ma Jaara, ma Jaara ngoone dorobe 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 dorobe. Jëlel ma dama koy way ma Jaara, jëlel ma dama koy way ma Jaara, ma Jaara ngoone dorobe. Jëlel ma dama koy way ma Jaara, ma Jaara ngoone dorobe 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 dorobe.
Waa ji da ngay
Ma Jaara.
Ah, demal nag, ku la bàyyi nga bëgg yokku nag. Ah, demal, doy na, doy na, doy na.
Bu ñu la woon di woon sama di derkele, xale la woon di doon sama di derkele, jaaxle nga ci yaayo, jaaxle nga ci woon. Gone la woon di doon sama di derkele, xale la woon di woon sama di derkele, jaaxle nga ci yaayo, jaaxle nga ci woon. Jaaxle nga ci yaayo, jaaxle nga ci woon.
Li ma seetlu moo di Derklé weet na. Wante boo seetee, boo wootee, dina am ñu dul ñëw, dina am ñu fa nekkatul. Muy xalaat ci loolu di ko wax, ndaxte Derklé weet na. Ana Youssou Dia? Barke démb bi ma toog yeewoo, ñu wax ma lu ma naqari lool, Pape Abdou Ndiaye dem na. Ana Isaka, ana Assane Ndiaye, Ismaïla ak Assane Mbaye. Derklé weet na. Ana Chimère Gueye, Bécaye Blondin Diop. Soo wootee daje, dina am ñu dul ñëw. Ñu dem ba léegi, boo xoolee ñaanal leen. Ni mu meloon ba léegi, xam naa ni dootu ko mel. Ni mu meloon ba léegi, xam naa ni dootu ko mel. Suma gaa ñi dem, waaye wéetal ngeen ñu toog. Jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Dolli ma, dolli ma. Merci beaucoup. Merci. Amul benn buur bu dul Yàlla. Si turu Yàlla mi yërmande te yéwén. Yàlla jàmm wàcc si yonent Rasulilaay. Ak njabootam. Bi liggéeyu Sëñ Tuuba ngi jëm si képp kuy sàkku xam-xam di ci wuta defaru àdduna alaaxira. Fexeel foo toll di nëbb sa bopp, yow mi sàkku xam-xam. Noonu nga moytu loo Ko ak jafe-jafe ak i naqar, nanga dogu ngir raw sax maas. Bul dëkk jàmbat jafe-jafe yi lay dal, nanga am fit te dëkke mel lu tax ku ne defe ni sa lépp matal. Ndax xam-xam ko jagleel kuy jooy xiif, xamal ni Yàlla day yëkkati jaamam bi dëkke muñ. Yow mi sàkku xam-xam, del bay bayaat saa yu ne. Yërëm naa. Yow mi sàkku xam-xam, bu ci boole wut xaalis. Ndax kuy sàkku xam-xam, Yàlla lay dundal.
Son bi étudiant yi ko ñoom lay waxal.
Nanga ragal Yàlla te topp diiney lislaam, ndax weddi Yàlla ak kuy def moroomu jaamam lu bon du mës a am xam-xam.
Mooy ñëwoon si kaw noonu gars yi organisé woon.
Nga saru xale yu jigéen yi Tollu si sëy
Ko yeggal. Te corona bi yàqoon ko booy.
Ak borom jëkkër yi, jege leen yóbbu weddi Yàlla.
Mooy doomam bu jigéen bi moo nekkoon woykat.
Ak Mooy jàng.
Waaw, c'est bon. Ñoom ñaar ak ñooy joué première partie bi moo tax.
Bul jëndee laaxira àdduna cey yow doomu Aadama. Kon leer naa ni ku jënd leer lëndëm dinaa ko rëccu. Magal naa la yow Yàlla mi lépp doole di romb seen xel mën a fen. Yal na Yàlla wàcce jàmm yonentam bi, di sant Yàlla boroom àdduna yi. Sallallahu ala sidina Muhammad. Sallallahu ala sidina Muhammad. Sallallahu ala sidina Muhammad. Ma bëgg suma yaaya. Suma yaay bëgg, suma yaay maa la bëgg.
Déglu leen ma wax leen la fa xew. Dañu woote woon waxtaan COP climat, wante ba léegi ñu ngi toog di xaar solution, mu jafe lool si dunia. Le réchauffement climatique et ses conséquences, sécheresse, érosion côtière, disparition d'espèces, famine, pauvreté, maladie, exode, migration. Mën naa xiin ba ñuul te du taw. Mën naa bañ a xiin tamit taw ba lool. Mën naa xiin ba ñuul te du taw. Mën naa bañ a xiin tamit taw ba lool. Ma bali sa ja mali boog ma naara ma jaara ngooni waatuma loo di waar. Ma bali sa ja mali boog ma naara ma jaara ngooni waatuma loo di waar. Maguette Bo moo di yaayam, Momar Pen moo di baayam, mu tawloo Maguette Pen moo di baay Alaaji ma jaara dorobe dorobe moo di suma baay. Ma jaara dorobe dorobe moo di suma baay. Maguette Bo moo di yaayam, Momar Pen moo di baayam, mu tawloo Maguette Pen moo di baay Alaaji Njaay Pen. Di leen ma, di leen ma, di leen ma mooy suma baay. Di leen ma, di leen ma, di leen ma mooy suma baay. Ma beli sa jaam mali boog ma naar ma jaara ngooni waatuma loo di waar. Ngal salabige suma baay ma jaara ngoone dorobe suma baay suma baay ngoogu. Ngal salabige Suma baay ngoogu. Ngala sala bige Majara. Majara ngone dorobe. Dorobe, dorobe. Dorobe, dorobe. Jëlal ma dama koy way Majara. Jëlal ma dama koy way Majara. Majara ngone dorobe. Jëlal ma dama koy way Majara. Majara ngone dorobe. Dorobe, dorobe. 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 Majara.
Ah, demal nag, ku la bàyyi nga bëgg yokku nag. Ah, demal, doy na, doy na, doy na.
Bu ñu la woon di woon sama di derkele, xale la woon di doon sama di derkele, jaaxle nga ci yaayo, jaaxle nga ci woon. Gone la woon di doon sama di derkele, xale la woon di woon sama di derkele, jaaxle nga ci yaayo, jaaxle nga ci woon. Jaaxle nga ci yaayo, jaaxle nga ci woon.
Daje foofu, dañ daan daje foofu, taxaw di waxtaan, ñëpp ñëw daje. Wante léegi li ma seetlu moo di Derklé weet na. Wante boo seetee, boo wootee, dina am ñu dul ñëw, dina am ñu fa nekkatul. Muy xalaat ci loolu di ko wax, ndaxte Derklé weet na. Ana Youssou Dia? Barke démb bi ma toog yeewoo, ñu wax ma lu ma naqari lool. Pape Abdou Ndiaye dem na. Ana Isaka, ana Assane Ndiaye, Ismaïla ak Assane Mbaye. Derklé weet na. Ana Chimère Gueye, Bécaye Blondin Diop. Soo wootee daje, dina am ñu dul ñëw. Ñu dem ba léegi, boo xoolee ñaan na leen. Ni mu meloon ba léegi, xam naa ni dootu ko mel. Ni mu meloon ba léegi, xam naa ni dootu ko mel. Suma gaa ñi dem, waaye wéetal ngeen ñu toog. Jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Ma ni jaaxle nga ci yaayu, jaaxle nga ca woon. Dolli ma, dolli ma. Merci beaucoup. Merci.
Merci beaucoup. Je salue Ibrahima Mané, je salue mon jeune frère Wane. Je salue aussi mes amis du COUD, Ndoye, Oumar, et mes camarades étudiants qui sont là aussi. Je les appelle plus familièrement. Disons simplement que c'est tout un plaisir d'être ici. À chaque fois que je viens ici, c'est chez moi. J'ai l'habitude de le dire. Mais ce qui me lie à l'université, c'est depuis mon enfance. Vous savez, mon père, il travaillait à la bibliothèque. Donc, je venais ici parce que j'étais à l'école Fann, école primaire. Donc voilà, donc à chaque fois que je descendais, je passais voir mon père ici. Et à la bibliothèque, je voyais des étudiants qui venaient étudier, en fait. Donc, c'est le calme quand même qui m'avait un peu impressionné. Le calme qui régnait à l'université. Je me suis dit que, mais, voilà, c'est devenu un fan, quoi. Un fan de l'étudiant. Malheureusement, je n'ai pas pu quand même poursuivre mes études jusqu'à devenir étudiant. Mais quand je suis devenu chanteur, alors je me suis dit, mais ces gens-là, il faut que je crée une chanson pour eux. Parce que quand même, je pense que le mérite et être étudiant, c'est pas si facile que ça. Mais pour moi, je voyais en eux l'avenir de ce pays. Je ne me suis pas trompé, parce qu'en fait, l'élite aujourd'hui, il passait par là. Et donc, voilà, je suis très, très, très content, heureux aujourd'hui d'être ici.
De partager ces moments-là. Il est mythique, effectivement, parce que, comme j'ai l'habitude de le dire, à chaque fois que je viens ici faire un concert, je me suis dit, je dis toujours à mes camarades, c'est le lieu que j'apprécie le plus, parce qu'à chaque fois que je suis là, alors je me donne à fond, en fait. Vous m'amenez n'importe où dans ce monde-là pour faire un concert, je crois que le concert que j'ai fait ici à l'université n'a pas son pareil ailleurs.
Amul benn buur bu dul Yàlla. Si turu Yàlla mi yërmande te yéwén. Yàlla jàmm wàcc si yonent Rasulilaay. Ak njabootam. Bi liggéeyu Sëñ Tuuba ngi jëm si képp kuy xam-xam di ci wuta defaru àdduna alaaxira. Fexeel foo toll di nëbb sa bopp, yow mi sàkku xam-xam. Noonu nga moytuloo sa bopp ak jafe-jafe ak i naqar. Nanga dogu ngir raw sa maas. Bul dëkk jàmbat jafe-jafe yi lay dal. Nanga am fit te dëkke mel ñu tax ku ne defe ni sa lépp du matal. Ndax xam-xam ko jagleel kuy jooy xiif, xamal ni Yàlla day yëkkati jaamam bi dëkke muñ. Yow mi sàkku xam-xam, del bay bayaat saa yu ne. Yërëm naa. Yow mi sàkku xam-xam, bu si boole wut xaalis. Ndax kuy sàkku xam-xam, Yàlla lay dundal.
Son bi étudiant yi ko ñoom lay waxal.
Nanga ragal Yàlla te topp diiney Lislaam, ndax weddi Yàlla ak kuy def moroomu jaamam lu bon du mësa am xam-xam.
Noonu gars yi organisé woon
Nga saru xale yu jigéen yi Tollu si sëy
ko yeggal. Te corona bi yàqoon ko booy.
Ak borom jëkkër yi jege leen weddi Yàlla.
Doomam bu jigéen bi mu nekkoon woykat.
Bul jëndee laaxira àdduna kay yow doomu Aadama. Kon leer naa ni ku jëndee lëndëm dinaa ko rëccu. Magal naa la yow Yàlla mi lépp doole juróom seen xel mën a fekk. Yal na Yàlla wàcce jàmm yonentam bi di sant Yàlla Boroom àdduna yi. Sallallahu ala Sidina Muhammad. Sallallahu ala Sidina Muhammad. Sallallahu ala Sidina Muhammad. Ma bëgg suma yaaya. Suma yaay bëgg, suma yaay maa la bëgg. Suma yaay bëgg, noonu la yaay, gërëm na ma la, sant naa la. Suma yaay bëgg, suma demee ba dikki di yow yaa tax. Suma yaay ba ma dem ba màgg tey, yow yaa tax. Bay bayu ñëpp, wante day yoo de day day kenn la.
Waaw, yaay